Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen seen nouvelle vidéo. Yéen a ngi seen Sylla Ndanane Techno. Bu fekkee da ngaa bëgg, su fekkee nekkoo WhatsApp, nit bu la envoyé message nga répondre ko automatiquement, c'est simple. Par exemple, des fois da ngay nekk ci YouTube di seetaan ay vidéo wala nga nekk TikTok, nit soxla la urgent, envoyé la message, te fekk duggoo ci WhatsApp bi doo ko mën a tontu. Bu fekkee ne da ngaa bëgg ku la envoyé message mu apparaître ci kii bi, ci écran bi, nga tontu ko automatiquement te doo dugg ci WhatsApp bi. Comme par exemple gis nga envoyé naa sama beneen WhatsApp bi nii, yaa ngi gis. Léegi bu ma ko bëggoon tontu damay ok fii rek, te gis nga ni ko ma ci WhatsApp bi, damay ok fii daal di bind li ma bëgg bind wala ma vocal ak koy tontu te du ma dugg ci WhatsApp bi te du la yàqal dara. Waaw, loolu boo ko bëggee c'est simple, mais avant. Kii ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Let's go, ñu dem. Léegi pour loolu da ngay dugg ci sa biir WhatsApp, moo xam WhatsApp boo mën de yor nag. Léegi ba duggee ci WhatsApp da ngay ñëw ci 3 points yi wala ci 3 traits yi ci kaw. Léegi nga dugg ci paramètre ngay dugg. Léegi ba duggee paramètre nga ñëw fi mu bind discussion. iPhone mën na ko, Android mën na ko. Fi mu bind discussion boo fa duggee, non du moins fi ñu dugg fi mu bind notification, dama juum, notification fi ñu ko bind fii notification. Léegi boo duggee fi mu bind notification nga ñëw fii ñu bind notification pop-up fii nii. Léegi nga dugg ci biir. Léegi boo duggee ci biir da ngay fekk mu defal la pas de notification, mooy pas de pop-up. Léegi da nga koy indi fii nii toujours affiché, maanaam bu fekkee toujours affiché nga ko def, fo application boo mën di nekk rek da koy maanaam bu la envoyé message day ñëw automatiquement. Bu fekkee génn nga ci WhatsApp bi, mais nag bu fekkee yaa ngi ci biir WhatsApp bi doo la ko du affiché ci écran bi, il faut que nga génn ci WhatsApp bi. Bu fekkee fii uniquement quand l'écran est allumé, bi bu fekkee da nga ko def fii moom, fekk écran bi, fekk appareil mi ngi tàkk rek ci lay ñëwee. Bu fekkee bii la sa appareil bi fayee, waaye bu dee bii la moom toujours moo xam bu fayee bu tàkk yëpp, moo tax def ko ci bii nii. Nga boo ko ok ba pare nga génn ci WhatsApp bi. Par exemple nga nekkoon TikTok, waaw gis nga maa ngi nekk sama TikTok, ñu envoyé message day apparaître ci écran bi, ma tontu la.
Salut, ça va, ci loo nekk, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Nga ok sa vocal, nga tontu. Boo tontu rek bàyyi mu dem. Képp ku la envoyé vocal rek day nga xam ne boo glissé tontu, glissé waat tontu, c'est tout gars yi, jaajëf.